Wax naa ci Fatou laa nekk. Ñu ñëw ci Sëtu Gaynde, comme sa adversaire ñëw, kaay kaay wax ko li nga koy wax, bu ko defee ñu avancé. Sëtu Gaynde di waree guy ga, doomu ndey Baye Mandiaye. Tey de Baye Mandiaye dafa war a laale fii si kanam moom si loolu ne.
Waaw, nuyu naa fi gars yi fi teew yëpp, maa ngi nuyu champion toog yëpp, maa leen nuyu, di nuyu waa axlu làmb, di ñaanal xalifa diine si Muntaxa Basiru, yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, ginnaaw bu ma solo yàlla rek julli si ren bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi sant ñëpp nga xam ne jàppale na ma si combat bi, maa leen sant di leen bëggee. Baye Mandiaye 2 maa ngi koy ñaanal combat yi mu jëm ni moom Albarka Kayre, yàlla na ko yàlla may ndam lu seddu guy, ndax moom champion la quoi te soxla na ko. Waaw, yàlla na ko yàlla may ndam. Bébé Modou Lo mooy sama waala, maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam lu seddu guy ci côté Waalo bari bari, yàlla may ko ci ndam. Di ñaanal écurie Waalo, champion yi fa nekk yëpp ñu am combat, yàlla na yàlla may. Ku mel ni si Alioune Seye 2, maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam ci combat moo Mourou Anta, maa ngi koy ñaanal yàlla. Ñaabu Ndaw maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam ci combat moo Bour Sine. Di sant sama gars yi nekk ci bunt bi nag, ñoo xamante ñoom laa àndal, ku mel ni Fara maa ngi koy sant, day sonn samay combat. Fara maa ngi koy sant bu baax. Di sant Fallou Afia maa ngi koy sant, di sant Njool, Njool day jàpp samay combat, maa ngi koy sant bu baax. Di sant sama njaago bi nag, njaago or bi Tony, Tony njaago maa ngi koy sant bu baax. Di sant gars yi jaab yëpp, ay jelaani maa ngi leen di sant. Waaw.
Sëtu Gaynde, gis naa la nga takki weer laal socc, xaw ma loo, xaw ma laal nga, xaw ma kaan nga.
Waaw, lii loolu làmb ji laaj rek.
Weer a laaj.
Waaw, làmb ji lii la laaj quoi, li làmb ji laaj rek moom la ñu def ni incha allah rabbi.
Beneen ngay dajale, xam nga ko.
Waaw, beneen ne xam naa ko bu baax.
Gën a dëgër ci làmb.
Waaw, kooku moom li ma koy wax bëriwul quoi, maa koy ñaanal yàlla rek, yàlla na ko jàmm teew ba jour làmb ji rek mu ñëw teew.
Comme si VIP Iba Mar la woon, combat bu métti.
Waaw, loolu moom la rek, moom la rek, gaynde gi la am da gaynde gi war a dajal le 15 ci arène nationale, lépp la si lay leer.
Su fii diggante Bébé Modou Lo.
Waaw, loolu làmb la rek. Waaw, sama doomu ndey la daan, mais revanche day ñëw incha allahu rabi. Te bu ñu jàmbaar ba pare la xam ne nag jàmbaar nag góor yàlla quoi.
Da ngay xeex moom wala da ngay bëri?
Lu làmb ji laaj rek incha allah rabi, lu làmb ji laaj rek, bu laajee xeex la xeex nañ xeex, bu laajee bëre nañ bëre incha allah rabi.
Moom kii la naa ko gën a lépp.
Waaw, moom la rek. Moom lu ma ko yëbante bu bis waa na dëggal boppam rek, yàlla na ko jàmm téye rek bis boobu mu ñëw incha allah rek mu dëggal boppam, dëggalee boppam, barki sëñ Fallou Mbacke làmb ji di yàgg, billaahi walaay taala, si kàttan yàlla bu dëggalee boppam dinaa ko duma, dinaa ko daan incha allah rabi.
2-0 ngeen ma dóor jàmbaar bi.
Waaw, noonu la demee, 2-0 lañ la dóor. Du moom xam nga moom ay champion rek ñoo fa dëgg. Waaw, ay champion rek ñoo fa dëgg, billaahi walaay taala. Waaw, maa ngi sant nag sama waa dëkk, waa Ndangal ma, maa leen sant ñoom ñëpp, maa leen sant, jàpp nañ ci combat bi bu baax a baax. Ku ci mel ne Fay Biram maa ngi koy sant. Waaw, di sant isim bu Ndangal ma, ay ñoom caat maa leen sant ñoom ñëpp, ay lilaay xol lilaay maa ngi koy sant. Di sant yoro bu baax lax bu tàng mbëri fa yeewoo ñëpp maa leen di sant. Di sant nag sama papa bu ndaw nga xam ne mooy Baylaat, maa ngi koy sant bu baax. Baylaat maa ngi koy sant, samay combat dafay sonn, su ma amee combat fu ne mu lay dugg sa àll bi, aw ma fayam. Baylaat maa ngi koy ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér yaram. Di sant sama yaay bu baax a baax a baax, moo tax may rayante nii. Di sant sama yaay, di sant sama papa, di sant nag sama waa dëkk Kaolack Ndangaan, xale yi ma xam ne maa ñoom ñoo fawandoo. Waaw, maa leen sant bu baax. Ku si mel ne Riyad Diop maa ngi koy sant. Di sant Medou Amar. Waaw, di sant Medou Amar, Medou Amar maa ngi koy sant bu baax. Ñoom Fallou Ngatan maa leen sant, ay ñoom Mathioro maa leen sant, ay ñoom Boole ñoom ñëpp maa leen sant, Ara Jagata maa leen sant, ñoom ñëpp maa leen sant. Waaw, la 15 maa ngi woo ñëpp, mbokku Bawol Bawol yëpp maa leen woo. Di woo waa Guy Fat Mayga, waa Ñetti Mbaar, waa moom sa réew, waa Baxdaat, ñëpp maa leen woo. Képp kuy bëgg a Géejawaay rek maa leen ñaanal ngeen ñaanal seen doom Sëtu Gaynde, yàlla may ko ndam Sëtu Guy. Waaw, si kàttanu yàlla. Baye Mandiaye 2 nag maa ngi koy ñaanal yàlla, yàlla may ko ndam si combat moom Albarka, ndax moom soxla na ko. Billaahi walaay, te champion la, daa bokk si làmb. Waaw, da kaa war a wane nag la 15 bi incha allah.
Mu ngi noonu, kooku mooy Sëtu Gaynde.